Asalaamaaleykum mbokki internetu Fekke TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq, baal leen àq, comme niñ ko daan faral di defee, di nuyu kilifay diine yeeg kilifay aada yi nekk ci réew mi, di ñaan ci réew mi jàmm, rawatina nag ki nga xam ne tey moom la ñu seet si, muy ndaanaan di Madiaga Fatim Ngoné Dangoné Xayta Lambaay, borom àll bi ci Gaawaan. Nga xam ne ndaanaan la, boo tuddee ay maamam xam ne daa doonu ngéwal gi, boo tuddee ay maamam xam ne daa doonu woy wi. Li mu doon ci deret ji la nekk, ndax ndaanaan la, ndax bu nee der nga xam ne ndaanaan la. Def benn son boo xam te ni yaakaar naa ne dafa cartonné ci Sénégal, cartonné ci àdduna bi, xale yi di ko fowe, mag ñi di ko fowe, waaye tungu ne du teew ñuy netaal te ma naar naar yaa ngi. Baal ma bàyyi leen mu présenté ak mbokk internet yi, nuyoo ak yéen, waxtaan ak yéen ci musique. Booy Madiaga, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay fay sama xarit bu baax bi, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu fépp fu géwal nekk rek, ma fekk la fa jox la sama loxo, di nuyu askanu géwal yëpp, di nuyu sama groupe, di nuyu sama waa gox muy Géejawaay, di nuyu banlieue bépp nag, waaye di nuyu ménagère bi Assane, di nuyu sama staff yëpp. Waaw, di kontaan trop ci macha Allah sees si ba ngeen ma sees tey.
Madiaga Fatim Ngoné Dangoné Xayta Lambaay, borom àll bi ci Gaawaan, noonu laa koy bàkke. Mais da nga def benn son boo xam te ni dafa cartonné, xale yi di ko fowe, mag ñi di ko fowe, muy wàcc leen ci suuf. Inspiration bi fan la jógee, wàcc leen?
Waaw, wàcc leen daa nekkoon benn affaire boo xam ne rek man, comme li may wax chaque jour, comme que artiste lan, way mooy suñu métier, ñuy créer chaque jour. Man loolu ci laay dox, comme ni ñu ko defoon ci yoole yoole rek. Waaw, noonu nañu dikkee rek, jékki-jékki rek mu nekk suñu xel, ah ñu koy def suñuy soirée, suñuy fans di ko fecc muy nice, ñu utal ko way, utal ko fecc. Boo seetloo man lu ma def yoole dafa am way mais daa am fecc, mais wàcc leen tamit daa am way mais daa am fecc. Waaw, man noonu laa koy defee chaque jour.
Wàcc leen mooy li xale yi di wàcc ba ci suuf, xam nga, sànni kii bi, mais ñu bari ne dafa xaw a banlieue, dafa xaw a bandee, wàcc leen bi.
Waaw, man loolu dama koy wax lu bari. Tey suñu mag Wally Seck, maa ngi koy nuyu bu baax. Bi mu ñëwee ci musique yàggul, waaye daa andi lu bees, ñëpp dégg ko, ñëpp doon, ñëpp bëri woon na critiquer nag, mais bi mu demee ba ci kanam ñëpp comprendre ne lii dafa nice, style bi mu indi dafa nice, ñëpp nangul ko. Man tamit noonu la demee. Ah, musique maa ci indi yoole, maa ci indi wàcc leen, maa ci indi affaire yooyu. Waaw, dégg naa ci lu ne nag, mais léegi ñëpp a ngi koy def. Léegi ku bëgg a tëgg mu nice, il faut nga def wàcc leen, wala nga tëgg yoole, wala nga tëgg ay def ay séance ci xel. Waaw, noonu la demee rek, waaw.
Mais léegi mbay mbooy toog wala bu jàkkaarloog télé bi, dégg ay œuvre am, gars yi di ko teg ay science ci xel, ba ci Balla Gaye def bis bu mag tey, wàcc leen woo si la, xam nga. Loolu après lan nga yëg ci morceau boobu noonu?
Waaw, kontaan rek, ndax nit ki boo nekkee ndaw di bëgg benn affaire, wala ngay bëgg dara, wala nga bëgg egg fenn fi, bëgg ñu woo la te duñ la woo, wala nga bëgg a dem fenn fi te doo fa dem, dem ba jëmi jamono ñoom ñu soxlal di la woo, loolu kontaante la. Waaw, fii laa toog rek, jékki-jékki rek, ah ñu woo ma téléphone. Waaw, mbër mi woo Balla Gaye, maa ngi koy nuyu bu baax, muy ku baax di suñu xarit. Ah mbooy ka dama bëggoon tey signature bi fii stade Amadou Barry, tey nga ñëw ñu wàcc. Ma ne ko incha Allah dinaa ñëw, ndax man doomu Géejawaay laa, man lu ma Géejawaay woo ma wuyu. Waaw, comme que feneen ñu may woo may dem, sàkkantuma Géejawaay. Moo tax ma déplacé wu kër fekk ko ci stade bi, mu nekk na affaire bu nice. Bi ñu ko defee mu nice, àdduna bépp seetaan ko. Waaw, ñëpp di ma woo, macha Allah, waaw.
Mais ba tey tamit ñu ne Mboy ci carrière musique am dafa xaw a mel ni lu jege banlieue bi, surtout pour Ndoye ñu koy gis muy tëgg ci yeneen gox yi nga xam ne artistes yu mag yi dañ fay tëgg. Dañu mel ni da nga xaw a ñeme banlieue bi ba trop. Lan mooy problème sa ak sa biir ville bi?
Ankay, maa ngi génn. Defe naa def naa ñaari sortie fële five Almadi yoo xamante nii artiste gëj na ko def. Def naa fa ñaari sortie, def naa fa bis boo xamante nii artiste gëj na ko faa def, ñoom nangu nan loolu. Ma demaat def fa sama anniversaire 22, le 28 décembre, ah bis boo xamante ni artiste gëj na ko fa def. Kon loolu taw féex la, maa ngi génn de. Mais nag fii gisoo fii Tarba Mbaye, gisoo fi El Hadj Keita Géejawaay, ñoom ña nga seen gox di ko yëngal. Man fii laa am base, fii mooy sama base. Dinaa fi gérer samay fans di ma fekk may bégal waa Géejawaay yi nga mën nay sagoo. Li ma wax chaque jour, man Géejawaay dama jàpp ne mën nañu am, Man it dama jàpp ni man Géejawaay, wax dëgg Yàlla, nu ma mel ñoo ma ko def. Kon fii laay toog di fi liggéey. Su génn jotee ma dem toj géej banlieue ci biti ba mu nooy, ville bi dëbb ko ba mu mokk, ma ñëwaat Géejawaay toog sama base. Mais nag maa ngi génn, waaw.
Ma déggaat tamit ñenn ñi ne soirée Mboy boo fa nekkee ba soirée bi di waaj a jeex, dafa am benn morceau boo xam te ni moom la Mboy di dugal. Maanaam bu ko dugalee, balla yeeg saa su baat yeeg yëpp dañuy génn yëngal, naan dañuy agressé. Li gars yi di wax noonu nan soirée Mboy boo fa demee dañ lay agressé ak yooyu noonu am na.
Waaw, loolu moom mooy li ma wax sànq. Boo nekkee ndaw nekk si yoon, loolu mënul ñàkk. Comme ça man maa indi style boobu far foo su ma dégg loolu. Yaa ngi ni sama kër nga ma fekk fii, kër gi café Touba lay naan, amul fii ku fi tux cigarette, amul. Man sama kër kenn du fi dugg di tux, barke Alxuraan, kenn du fi tux. Kon xam nga ku dul tux moom du naan def dara, amul sàcc. Sama rakk a ngi nii, day ñaw, day sekkar, Baay Faal la. Waaw, fi ma nekk, sama groupe bi ma nekk nii, barke Alxuraan karim, jenn jëmm rek moo ci tux cigarette. Wallahi amaatul kuy tux. Man mii du ma tux, du ma naan. Waaw, mais nag style bi ma indi moo laaj loolu, moo laaj yoole, moo laaj ay wàcc leen ay science.
Mbooy mu tëgg sax mariage jàkkaarloo, gars yi dañuy këf seeni sëfa, coow li bari. Mbooy du ma ko woo ndax dafa bari band yi dañuy ñëw. Lan mooy problème bi, affaire bi? Mbooy, mbooy, mbooy daay nag yaay def buzz.
Waa gars yi ñi koy wax dañoo du man dañoo iñaan, waaye dañuy wax lu leen neex. Ndax mariage yi ëpp fii maa koy tëgg, mariage yi gën a riis maa koy tëgg. Te tamit wax dëgg Yàlla, guddi yi macha Allah danga may fay xaalis bëri ma soog a ñëw. Loolu nag day déranger man moom damay déranger. Mais li wërtu wër daal mooy man sama soirée jàmm moo fa am, ñëpp may wër, jeunes yi ñoo fa nekk. Ndaw nag bu ñëwee soirée tey indi xaalisam, xam nga, ànd ak ki mu bëgg, nga woy ko mu fëggu, xam nga loolu c'est normal, loolu am bur yu am. Mais jàmm rek mooy am samay soirée, salaam, gars yi baal génn si jàmm. Waaw, man nag ñëpp samay xarit lan. Waaw, bu ma kenn utal fu may yem ak yooyu, man ñëpp samay xarit lan, waaw.
Gars yi nee nañ nag Thiat Seck moom moom Ravin, waaye Mboy moom moom Camp Sapeur. D'accord nga loolu wala?
Waa Ravin, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ravin dama fa nekkoon, sama contrat jeex fa rek. Après maa ngi Camp Sapeur chaque samedi, maa ngi Tropique chaque mercredi. Pensa ma dem live laal five ñëwaat. Loolu lépp si ay jéego dox la bokk.
Lan mooy problème bi? Gars yi dindi la Ravin, ñëw indi Thiat Seck, yóbbu la Sapeur, boo waral lool?
Non, Ravin kenn dindiwu ma fa. Ravin kenn dindiwu ma fa. Su ma fa bëggoon tëgg suba damay dem tëgg, mais sama contrat moo fa jeex rek. Yàlla moo dogal sama contrat jeex fa. Xam nga Camp Sapeur bi, li tax ma gëm ko mooy maa fa njëkk a tëgg soirée, def ko sama base. Li ma fay jaay amul benn boîte moo ko jaay. Ba pare soirée samedi amul fenn ci boîte yi. Boîte boo dem du la jox samedi. Benn mbooy mooy tëgg chaque samedi fii, amul keneen ku tëgg samedi. Boîte yi boo demee mercredi dañ lay jox, vendredi ay jeudi, samedi arrangé wu leen. Man nag ma xool daan ni man comme que am naa public bi te bëgg nan ma, xaaral ma jël camp bi dafa woo samay nit, defar ko ba mu rafet, di leen foo chaque samedi. Noonu la demee. Waaye fii moom ñëpp samay gone leen. Waaw, loolu Yàlla dogal. Booy yëpp samay booy lan.
Booy yëpp samay booy lan. Foofu laay ñëw, ndax bari na tey artistes yi nga xam ne dañoo nekk ci gox bi. Ñenn ñi boo waxee ñu ne Mboy léegi dafa commencé yëg boppam, ñenn ñi boo waxee ñu ne Mboy léegi dafa fuuy, ñenn ñi naan Mboy dafa jafee jot. Lan la sa diggante ak artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox bi?
Man jàmm la. Non, man pour man awma concurrence. Man nag kaama la, sama concurrence kenn la, muy fi Wally Seck nekk. Fa laa bëgg a nekk wala ma romb ko. Waaye wax dëgg Yàlla moom sama concurrent moom.
Man daal li gars yi naan Mboy daa yëg boppam léegi.
No, waaw, dëgg la, ndeysaan, seen xel nan waxee rek. Waaye man ku ma yow kañ nga ma woo, da nga ne ma midi naa ñu def émission bi. Man 11h laa yow di la xaar ba 3h moins ngay soog a ñëw. Kon xam ne man Baye Fall la ma toog ma.
Wax man waxuma pour man de, mais yenn artiste Mboy dafa yëg boppam. Neen Mboy sax des fois ñu invité ko suñuy programme sox mbay Mboy wàcc way, mais du ko def, day ñëw baatare la xaalis, sañsel ba rafet, yéeg ci otoom dem. Loolu dégg naa ko.
Waaw, loolu tawfeex la, loolu yokkute la. Ankay noo yëguma sama bopp de, damay ñëw fekk fa samay nawle, ñoom ñu bëgg a wane seen bopp, bëgg a way, te man comme que ñoom samay booy lan. Waaw, man mais man ma def teraanga, après ma dem quoi, bàyyi la ñoom ñu way.
Ndax man su ma woyee day yàqu.
Léegi da ngay def yëfi bag daal, yëfi grandir, xam nga, yëfi daadaan.
Su ma woyee day yàqu quoi. Pensa yi nag ma ñëw wàcc leen tas sa programme. Su may wàcc muy tas. Léegi su ma ñëwee jox la li ma lay jox rek, après daal di dem bàyyi gars yi doxal.
Tey su ma doon wax ne Mboye mu cité artiste su Guédiawaye yi nga xam ne ñoo fi nekk di way, kan la ci Mboye gën a déggool? Daa mel ni Thiat Seck nga gën a déggool de. Waaw. Lan moo waral sa diggante ak Thiat Seck nga gën a déggoo ak moom?
Waaw, Thiat moom wax dëgg Yàlla, bu dee déggoo ak xarit, moom mooy sama xarit, mooy sama mag, moom laa déggool, moom lay laaj conseil.
Ndax gis naa ay statut nga koy seetu yu bari, Thiat di ko statut.
Waaw, aw maa kenn xaar ma Yàlla nag, benn waykat déedéet, ñëpp samay xarit lan, ñëpp samay gaañ la. Wax dëgg Yàlla, man ñëpp waykat yi ñoom dañ maa bëgg, mais man Thiat man mooy sama lépp, wax dëgg Yàlla, mooy sama xarit, mooy sama mag, mooy sama kilifa. Lii may def tamit moo ma ko jàngal, moo ma woon yoon bi. Ma koy nuyu bu baax, wax dëgg Yàlla, man moom kenn la si man vraiment, waaw.
Ba tey dañ koy nuyu bu baax a baax, mais dañu gis ne mu am ak label Jéeri Ngoné problème, ñu war a dem tribunal di yéeg ak a wàcc. En tant que artiste tey boo doon conseil Thiat Seck tey, lan nga koy conseil?
Su ma ko doon conseillé, lu ma koy conseillé, Jëri Ngoné, defe naa ni su ma sama xalaat bu gàtt, moom moo dégg Thiat muy def preuve, ah, mu woo ko ngir ñu liggéey. Boobu Mboy fekkewu ko, boobu Assane fekkewu ko. Bu ñu demee ba yéeg ak wàcc am ci, pelante am ci, Thiat kilifa la, boroom njaboot la. Thiat man mi ci njabootam laa bokk. Kon li ma koy conseillé, su ma doon en tant que artiste, dama naan ko ñu wootante ñoom ñaar, toog ñu waxtaan, ndax loo gis ci àdduna rek ci waxtaan lay mujj. Man xam naa Thiat bu baax, xam naa ni lu mu mën di am ci àdduna, liggéey moo ko gënal. Jëri Ngoné sama mag la, seq na liggéey, seqaat ko mag moom, sama grand frère la, waaye wóor na ma ne liggéeykat la. Leen boole, xam naa ne liggéey moo leen boole, liggéey moo leen boolewaat nii muy coow li. Kon nan toog waxtaan, bu ñu waxtaanee rek dina nice.
Mboye ñu ngi koy xaar mu dem ci label Jéeri Ngoné wala? Daa mel ni dégg naa ko ci ay weewu bëy lu gars yi di wax, ñu ngi koy woo, c'est-à-dire daal.
Waaw, man nag waxoon naa ko ci benn interview, dinaa ko waxaat fii. Man liggéey laa gëm. Tey jii bokk ci label ak ñàkk cee bokk, tey bu ma nekkoon ci Jëri Ngoné wala tey ci keneen, day jaar ni rek ma aw nii, day liggéey rek ma liggéey dama andi. Man du ma nelaw, du ma xaar comme ça nii nga woo ma sa label ma bokk ci di xaar nga ñëw def ci man. Loolu daal pour man day yéex. Dinaa la néggandiku nag, nga am na lu ma amul pour nga am ko yow, boo ko amee jox ma pour ma yokk ma doole. Mais damaa bëgg mu gën a gaaw, damay fayet comme ni ngay fayetee mu gaaw, parce que damaa bëgg ko def ci man dara gis ko, waaw.
Mais est-ce que label yi tamit amul luñ lay tënk? Ndax des fois pour nga mën a def dara sax dañ lay tënk, bul dem nangam, bul def nangam, bul def ba Thiat. Loolu daf ko xaw a laal ci bi mu nekkee label Jéeri Ngoné. Yaakaar naa benn morceau la fa génne, xaw ma ñaari ngóor, ñaari morceau, ba pare mu am lu mu fay ci carrière am. Donte ñu ngi lay financé, mais daa mel ni ñoom ñooy jariñu ci yéen, mais yéen doo leen jariñu ci ñoom. Avantage bi daa mel ni lu ci ëpp ci ñoom la.
Waaw, mais loo gis waxtaan la rek. Xam nga tey boobu, tey su ma wóoloo Assane mii ni ko dama nga waxtaan ak Jëri Ngoné ñu signé pour dem, nee na ma dama bëgg, dafa bëgg ma nekk ci bokk ci labelam. Assane doful, su demee am na lu muy waxtaan ak moom. Lii lañ bëgg, weer bi lañ bëgg lii, at bi ci lañ bëgg lii, semaine yi ci lañ bëgg a def lii, soirée yi ni lay demee, ah, mariage yi ñu doon tëgg nii lañ bëgg mu demee. Mais borom xel la, bu ko defee ñu waxtaan. Waaw, mais ñu signé, bu ko defee su ko tegee ci yoon coow du am. Man ku ma woo tamit, ku woo Assane ni ko Mboye dañu bëgg mu ñëw fii, Jëri Ngoné neexu ko, na fekk loolu noonu tey Mboye bañ faa dem na ko jar. Mais loo gis waxtaan na tamit. Mais te wax dëgg Yàlla, bul dugg ci loo xamante ni la da nga koy signé pare ëllëg tamit mu lay jural yeneen. Waaw, na nekk lu logique, lu jaar yoon.
Mboye, Jéeri Ngoné woo na Mboye wala woowu ko?
Chaque jour mu woo, moom sama grand la, moom sama xarit la.
Woo na pour ngeen signé wala woowagu la pour ngeen signé?
Waaw, léegi rek incha Allah, ah, incha Allah léegi rek Yàlla baax na. Mais nag en tout cas moom sama grand la, Xaritu Assane mi la, dañuy wax ñun ñooy nekk lu bari ñu nag moom sunu gaayen la.
Est-ce que bëggut a jël booy moo tax mu bëgg a génne dàq caat?
Léeg-léeg mu woo ñu dem fekk hôtel bu sori, mu def teraanga, ñu reer ba suur, naan lu neex, naan lu sedd, waxtaan, mu jël xaalis bari may ñu, ndeysaan.
Est-ce que du booy la bëgg a fekk bëgg a dàq caat?
Non, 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 suñu xarit la rek. Waaw, suñu xarit la en attendant, waaw.
Mais ba tey dañuy duggaat ci plan de carrière Mboy. Ndax ba tey Mboy génneegul album. Dooroon nag ay morceau single yoo am doole. Muy wàcc leen bi moom bomb na. Lan la ñuy xaar ci Mboy ak single am? Lan la ñuy xaar ci Mboy ak album bu cartonné? Te fi mu ne yoolee gars yi bëgg nañ wala muy kii, ñu ngi xaar Mboy mu defaat beneen bu saf sàpp. Wala tandus la woon, wala fii daal fi mu ne la gars yi di xool fu nga mane ak foo mane woon.
Waaw, xam nga li jamono day doy waar, da ngay def sa benn affaire ñu njëkkante ko ak yow. Te man yooyu booy def gars yi duñ ma ko def, man kenn du ma def loolu. Man sama yëf koo jël génne ko da ngay am problème.
Lan?
Non, da ngay am problème, xam naa ko.
Foo ko teg ci mystique wala?
Non, du mystique. Man bandi laa nag.
Dégg nga gars yi dee nañ booyee ëpp gàlla ci àdduna. Artiste yi programme moom da lay fay ba nga fay kamaj doo boo feeñ bu xasee yéeg kay yow moom da ngay xaar.
Non, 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 non.
Mooy yey wax de.
Non, non, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, ñu ngi ay morceau ci studio bi, morceau yu bëri, parce que trois morceaux mu ngi fa di xaar. Waaw, ñoo gën a nice wàcc leen bi fuuf. Morceau boo xamante ni tey nag dama cee, parce que ndeysaan barki démb toog naa benn grand mu ni waaw dama seetaan Saneex, mu ni Assane Ndiaye ah benn boy fi nekk sonal nit ñi, wàcc leen du ay way. Ndeysaan ma tëdd fi ma tëdd sama lal, ma ni ma reetaan, ma ni sànna ko déglu way wi, ma damaa woy ba pare soog a wàcc. Damaa woy ba ci digg bi. Fii ko fi dem danu laa jàppale, waa Géejawaay ñi ñoo ma dooleel. Ah, xam nga loolu tem la. Waaw, dem naa Medina, soppe yaa nga fa, ma del si Géejawaay, xale yaa ngi may dooleel, yéen a may dooleel dooleel, ay waay yéen a may dooleel. Loolu laa njëkk a way. Waaw, soo ko def wàcc leen ba pare ci woy wi ma def ay science si xel. Cheikh Gueye ni benn nandite moo ma gënal téeméeri ngaaka, ngaaka baaxul.
Woyal ko mbokki internet Fekke TV. Ay science.
Ay science ci xel, ay science ay science, benn nandite moo ma gënal téeméeri ngaaka, ngaaka baaxul.
ci xel, Mais mi ngi dooru ndeysaan, fa jaaga la, ndaanaan la, ndax yaakaar naa ne daa doon ngéwal gi bu woyee rek daa wàcc, ndax xandaar bu demee ci war wàcc. Waaye Mboy ba tey ci wàllu carrière bi tamit, ci wàllu koom bi, xaalis bi wàcc leen bi ba xam dugal na xaalis, ana lu wàcc leen dugal, daa mel ni kër gi changé na de.
Waaw, sant naa Yàlla bu baax.
Ak bi fi njëkk a ñëw.
Ah, bi laay dëgg la, Yàlla baax na, mais nag ñu ngi ñaan Yàlla mu yokku, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ah fexe naa ba samay rakk ak samay waajur am fu ñu nekk, fexe naa ba sama soxna ak ñëpp am fu ñu nekk fu baax. Waaw, defar naa kër, defar néeg yi, macha Allah, loolu way moo ma ko may.
Lépp wàcc leen la daal, ci wàcc leen.
Wàcc leen wàcce lépp, waaw, wàcc leen wàcce lépp, waaw, macha Allah. Ñi may àndal ñu ngi bëgg ci man, ñu ngi kontaan, sama groupe ñu ngi kontaan. Ba pare li gën a garaaw mooy wàcc leen yóbbu na ma fu ma denkul woon, xam naa ñu ma xamul woon, ah dem naa ci fu ma demul woon, kon tawfeex la wax dëgg Yàlla.
Ci wàcc leen lan nga dund loo xam te ni doo ko fàtte ba mukk, loo xam daf la neex ci wàcc leen, loo ci dund?
Waaw, wàcc leen dama dem bi may def morceau yoole yoole, morceau bi def naa ci 400 000, morceau bi kase, ndax dem naa studio fay 200 000, fay naa musiciens yi ku nekk 30 000 30 000, ay musiciens yu mag. Mais wàcc leen bi samay musiciens yi may àndal ñoo ko def, def na ñoo ko def, def ko ci benn jour. Li ma si gën a marqué mooy dem nan ba guddi gi, ñu gars yi dañu waa mbooy dañoo xiif gaan, yoratuma dara, ñu dem lijjanti taqale, Assane génne, ma génne 100 francs, génne 200, ñu dem togg mu xam sa def ci suukar kase, amul dara, ñu lekk. Waaw, tey loolu la ma Yàlla xañ na, loolu la ma Yàlla, loolu moo gën a marqué ci morceau bi. Waaw, loolu tey moo ma gën a marqué ci morceau bi, wax dëgg Yàlla, barke alxuraan. Ñu reeree mu xam sa ba ay ñu ngi fa jógee 3 heures du matin soog a pare morceau def 3 heures génn daj àdduna. Waaw, loolu.
Daa mel ni wàccu leen ba léegi clip goo te clip goo ko de.
Waaw, clip bi pare na, clip nañ koo pare, clip bi pare na, ndax sama grand bu baax bu ñuy wax waxaab.
Ma grand waxaab studio Lamp.
Waaw, dama toog télé rek ndeysaan tudd ko rek, mu ne ma jox naa la 1 million pour nga def clip bi. Barki Seydina Mohamed. Fay ci clip bi 1 million 200. Waaw, Pak moo ko def. Te Pak ku ne xam na ni mooy tournel Waly.
Ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan mooy tournel Viviane. Kon kooku du clip bi como. Ba pare léegi ñu ko defee yëpp moo fay xaalis ñu def ko, jox ñu ay oto. Macha Allah. Waaw.
Kon la ñuy mën a xaar wàcc leen génn clip bi?
Waaw, xam ni koor gi daa ñëw pare, mun na am nag ñu génne ko balaa koor gi, mais mun na am après avant Korité, ci biir koor gi avant Korité ñu génne ko incha Allah, waaw.
Fi may tëjee mooy ak yow Mboye Grand Théâtre, daa mel ni songu biir saalu Grand Théâtre, waxuma Esplanade de, biir Grand Théâtre, ba xam ñu ngi koy xaar wala déet biir Grand Théâtre.
Man li may xaar biir sax maa ngi koy xaar, mais Yàlla baax na incha Allah, suñu yéene mooy loolu. Waaw, ñun daal ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni ñooy jàppale artistes yi ñu jàpp ci, ndax man moom lu ma sama bët may sama fiddum ba pare man waruma ragal dara, ndax man géej waay sama ginnaaw. Pikine, Parcelles, banlieue bi, su ma tëggee soirée macha Allah, maa ngi tëgg chaque samedi koo xamante ni ñaari single la def muy fees dell, ngay tëgg tous les mercredis muy fees. Waaw, kooku kay xam ne Grand Théâtre moom gars yi laay xaar rek.
Mais ñu bari dañ ne artiste banlieue bi dañoo ragal Grand Théâtre, te gisaguma artiste bu song biir salle Grand Théâtre pub bi dal. Lan moo waral lool te yow mën nga ko def jéngu fit?
Waaw, dëgg la. Waaw, mais li koy def nekkul damay tëb na dem song ko, parce que daa am yoon booy jaar. Waaye man pare na, barke alxuraan, géej waaye pare nan.
La ñuy xaar.
Barke Seydina Mohamed.
Après Korité Grand Théâtre.
Barke yonent bi, ku ma jox Grand Théâtre ma duy ko ba ci biti.
Def ko Bercy, Bercy Guédiawaye.
Bercy Guédiawaye, barke Mohamed. Mais waa Guédiawaye ñooy seral. Ana waa Guédiawaye? Ana Aziz Ndiaye?
Ana waa Guédiawaye?
Ana Baye Ndiaye?
Wooteel.
Na ko dal.
Après Korité.
Waaw, noonu la demee. Na ko
Bercy Guédiawaye Grand Théâtre.
Waaw, noonu la demee. Maa ngi xaar ñëpp daal, maa ngi xaar gars yi jàpp si. Ma ragaluma dara, wallahi bu ma jëmee Grand Théâtre di ko ba si biti. Barke Mohamed.
Ndeysaan, kon gën ci gars yi def sponsor yi génn, ñoom Sador warga Sador ak ñëpp jàpp ci, ñu def Bercy Grand Théâtre bu Guédiawaye.
Waaw, loolu daal lay xaar ci ñoom vraiment, di kontaan si ñoom. Ñoom suñuy mag lan nekk Géejawaay, wan ñu yoon ci liggéey, ci fulla, ci fayda ak ci jom. Man xaw ma Aziz, mosuñu toog, xam naa ko nag, waaye mosuñu toog bàyyi noonu. Mais gëm naa ne ay liggéeykat la, nekkul damay dóor tamit, ndax maa ngi sant, waaye man wóor na ma ne ay borom jom lan. Géejawaay ay borom jom rek ñoo fi yeewoo fii. Su ma limee damay juum, waaw. Mais daal en tout cas maa ngi xaar loolu, maa ngi xaar tamit stade Ndiarème bi, bëgg naa ko jël na ci été bi, surtout loolu. Été bi damaa soxla stade bi, maa ngi koy ñaan suñu maire.
Ahmed Aïdara.
Racine Talla. Waaw, di ko di tàllal loxo Ahmed Aïdara, suñu maire, suñu grand frère. Stade Ndiarème bi bëgg naa ko jël, samay fans fekk ma fa, banlieue ba fekk ma, ma duy ko ba mu fees. Waaw, bégal xale yi. Waaw, parce que li ma gën a intéressé loolu si la bokk. 31 décembre day jot, Bara Gueye maire Pikine bi Timbo, xam nga def ay concert, artistes yi nekk ci banlieue ñoom ñu ñëw yéeg, seen artistes ñëw yéeg. Mais Guédiawaye dara, man rek maa visé soirée. Loolu bëgg naa tey bu amatee ñu def concert bu mag ci stade bi wala fenn ci bayal yi, ah suñu boy, suñu rakk yi ñëw yéeg, suñu moroom, suñu mag yi fi nekkoon di way ñëw yéeg, ku nekk am dara, ndax ñun way rek lañ bëgg. Ah, barke sëñ Bamba, billaay walaay, man xanaa moo déwén buñ ko deful bëgg naa ko def, te bëgg naa jël sama moyen man sama poos bu barke alxuraan, sama nawle bu yéeg wàcc booy am sax benn 5000 ma jox la ko.
Mbaa xam nga ne boo ko defee dina jàll.
Barke Seydina Muhammad, bëgg naa ko incha Allah.
Fekke TV nga ko waxee te boobaa moo lay couvrir, te boo ko defee dina jàll.
Fekk TV ñoom ñooy yoole maan yu mag yi kay, waxoon naa la ko bu njëkkoon, damaa def yow émission muur àdduna.
Àdduna.
Noonu la demee, waaw, yéen a yoole maan yu mag yi.
Lan ngay tëjee ba pare may ñu wàcc leen suuf ñu tëjee ak boobu?
Waaw, sant rek, sant, gërëm ah samay waajur, waaw, gërëm staff bi, gërëm géejawaay surtout. Lu ma wax nag ñu ne da ngaa bëgg géejawaay mbooy, waaye bilaay maa yey nu ma mel ñoom ko def. Man ñoom ñoo ni ma yaay suñu waykat, te man tamit ñoom rek laa am. Ma leen sant bu baax, di gërëm géejawaay, di gërëm manager bi Assane.
Ku baax.
Waaw, di kontaan, ku baax, ku ma jàppale, wax dëgg yàlla ku baax la.
Daa doo dem ba ci ni booy dem commencé millions yi dugg rek gën a xaaral Assane daal day xaar boobu.
Non, moom sama waay la, moom sama xarit la. Nee naa ko sama ànd ak yow incha Allah ma la yóbbu États-Unis bàyyi la fa, mun naa tàqali ko.
Waaw, def ko dongoloo def ak xaw ma kan.
Waaw kay, noonu la demee, mais incha Allah rabi daal muy ku baax di ma jàppale guddeeg bëccëg. Waaw, di dégg lu ne ndax man, mais kontaan naa, sama xol sedd na, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax artistes yi nekk Guédiawaye ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu, surtout man, ñu gën a bokk ndey, ñu bokk baay. Aar bi du xuloo du xeex, xam nga tey ku si nekk rek boo amee da nga jox sa waajur.
Mu togg añ bu baax, ñu añ ba suur. Kon kooku noonu buur ñu ko iñaane. Waaw, kon maa ngi leen ñaanal ñëpp rek ñu avancé, ku ci nekk ñu dégg la li ngay waaj a def wala li nga def, yal nañ ko dégg ci barke Serigne Saliou. Di ñaanal sama mag yi fi nekk yëpp, di kontaan, di ñaanal Thiat Seck, Yàlla defal ko jàmm. Moom sama mag la, sama xarit la.
Waaw, acca ñu tëjee wàcc leen ci suuf.
Ay caka mi ci jogo maay.
Gét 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 gét.
Tacko TV, wàcc leen ci suuf, wàcc leen. Fekke TV, wàcc leen.
Ci suuf.
Géejawaay tey ma béggal leen.
Gét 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 gét.
Fekke TV, ay science ci xel, ay science Ay science benn nandite moo gën a lu ko waral ngaa ka baaxul.
ci xel. Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko ba jaaga Fatim Ngoné la, ndaanaan la. Nee naa leen gis ngeen ko, émission bi nii lay demee, seet ci ndaanaan yi ci biir ndaanaan yi rek, ndaanaan ci ndaaray naan. Jërë ngeen jëf, waaw.